Vraiment dañuy gërëm di féliciter suñu jigéen ñi, parce que tey ñoom ñoo nekk ci au devant. Tey ñun góor ñi ngi ci kër ga, fekk jéem a xool nu ñu defee ceeb bi ak yooyu, bien que ça va être difficile. Donc fii tey jigéen ñi dañ jël initiative vraiment ni dañuy jël fa le bloc opératoire au féminin, maanaam jël bloc bi yëpp, ñi fay liggéey ñëpp. Tey ñi def opération yi ay jigéen kese la, amul góor. Mu jógee ci chirurgienne yi, anesthésistes yi, infirmières yi, IBOD yeeg ñëpp jigéen lañu. Loolu day war na rek seen taxawaay ci suñu société, seen taxawaay ci secteur de la santé bi ñu nekk. Et donc tey ma leen di jaajëfal. Hôpital bi nekkoon na centre de prise en charge, nekkoon ci premier centre yi, et jigéen ñi ñoo nekkoon au devant, ñoo nekkoon ci CTE yi, ñoo nekkoon ci réanimation yi. Bi temps bi mu gën a metti nag, nga xamante ni ñëpp dañoo ragaloon, ñoom, je peux dire, ñoom ñoo jiitu woon ci xeex bi. Donc tey ñu leen ci félicité ci journée bi, di leen jaajëfal. Tey fii vraiment ñi fi nekk ñëpp ay jigéen lañu. Et je pense que hôpital bi aussi am na commission médicale bi, la présidente est là, jigéen la tamit. Pour la première fois, je pense, dans l'histoire de ñu am présidente commission médicale jigéen, et ñu am taxawaay bu rëy bu ñuy def ci hôpital bi. Donc vraiment fierté la ci ñun, ñu leen siy jaajëfal, di leen si encourager vraiment. Tey di wax ne du tey rek lañ ko njëkk a def. Je pense que en 2019 defoon nañ ko, le bloc féminin. Tey aussi ñu defaat ko, et je pense que dinañ ko gën a yaatal encore yeneen éditions yi pour peut-être un jour tout l'hôpital au féminin, incha Allah.
Ñun jafe-jafe bu gën a metti bu ñu gën a am mooy stress bi, parce que responsabilité bu mag la. Nit jóge këram nga ñëw nelawal ko pour ñu opérer ko, balaa ngay am jàmm mu yeewu. Loolu rek déjà lu responsabilité bu mag la. Loolu mooy difficulté bu gën a mag si daal sunu liggéey. Te macha Allah, Yàlla ngi ñu siy defal sutura bu baax a baax. Liggéey bi du anesthésie réa rek, jigéen ñi fu ne la ñu taxaw. Wax nañ ko léegi, sunu médecin chef mu ngi nii taxaw sama wet, jigéen la. Te mun a góor kii liggéeyam liggéey bu mucc ayib la. Ñeewuñu góor ñi ñun de, vraiment ñeewuñu hôpitaux yoo xam ne nii góor a leen jiite, parce que ñun suñu jigéen bi nu jiite tamit am na fulla, mën na li muy def, respecté nañ ko. Góor ñi nekk ay góor rek la jiite, te góor ñëpp respecté nañ ko. Te loolu ci service yëpp la tamit, fépp service fii. Wax nañ ko sànq, hôpital bi bëri na chef de service yu jigéen, te du service yu ndaw, ay anesthésie réanimation, ay radiologie, ay neurochirurgie, spécialité yu gën a metti, jigéen moo ko jiite.
Jigéen mbaxane boo ko jox mu sol ko. Jigéen mën na nekk yaay, jigéen mën na nekk jàngalekat, jigéen mën na tam dugg ci bloc di opérer, parce que ñëpp xam ne jigéen am na lu ko Yàlla dénk, mooy mën organiser wu, mooy mën liggéey ak sa loxo, te loolu dañ ko soxla ci chirurgie. Donc jigéen dafa am place, am place bu rëy boo xamante ne ñi ngi koy jéem a feesal, te yaakaar naa ne léegi mu fees sax. Tey ñu ngi waaj a def li ñuy wax amygdalectomie. Amygdalectomie maanaam dañuy dindi ay xeetu càqaar yoo xamante ne ci gémmiñ gi lay nekk. Càqaar yooyu bu fekkee dafa am jàngoro, moom la ñuy wax angine. Angine bu fekkee ne traité woo ko, mun na dem ba indi problème mu xol, mun na indi ay taab, mun na indi jafe-jafe noyyi yoo xam ne day tax ba xale bi bopp bi intelligence am, maanaam ni muusaayam, mun na wàññeeku. Amygdalectomie en fait ci xale yi la gën a bëri, parce que xale dafa am lu ñuy wax maladie d'adaptation. Xale bu fekkee ne dafa juddu, biiru yaayam ak fi ñuy dund bokkul. Bu xale juddoo di nàmp ba muy am 6 weer, ferñeent yi nekk ci soowu yaayam ñoom ñoo koy aar. Bu xasee am 6 weer nag ba muy am 6 at, il faut que yaramam dëgër pour mu mun a dund ci àdduna bi. Loolu ñuy wax apprentissage immunitaire. Loolu ci sphère ORL li koy liggéey mooy amygdale yi. Ay càqaar la yoo xam ne yenn yi ci bakkan yi la ñuy ne, ñu koy wax végétation, yenn ñi nekk ci gorge bi, ñu koy wax ay amygdale palatine. Yooyu bu fekkee dafa jàpp doomu jàngoro, bu xasee ba dugg da koy lokk, du koy yàbbi. Quel que soit nag robustesse su antibiotique boo joxee, day am lu fay des ci ñenn ñi, tax tout le temps day ñëw di ñëwaat. Te bu ñëwee kenn gisu ko, mun na indi problème mu xol, wala mu indi ay problème mu noyyi, wala mu indi ay problème yu bëree bëri bëri. Moo tax loolu maladie wu xale yi la, bu ñu ko gisee ci xale dañuy gaawantu dindi ko. Miin sa environnement la rek, parce que environnement bi ñu nekk, ñëpp xam nañ ne fi ñu fiy dund am na ay microbes yi fiy dund. Benn xale bu sojee da koy wàllu moroomam, bu ko wàllee mu xas ba dugg ci yaram bi nag, ni muy réagir du benn. Am na ñoo xamante ne soj boobu après mun na dem ba indi ay rhinopharyngite, maanaam wàcc laalaale bulu yooyu, te bulu yooyu dafa mel ni lu am ay trou. Microbe bi bu xasee ba dugg du dee à 100 %. Donc ñeen ñi nga xam ne nag seen yaram dëgër na, mun na bañ a yënguwaat, mais bu fekkee sa yaram dëgërul, day yëngu di def à chaque fois angine sur angine, angine sur angine. Donc ñëpp xam nañ ne microbe yi foofu ñuy làqatu amygdale yi la.
Tant que jëlee woo leen fa, feebar bi du génn yaram bi, te boo ko bàyyee day joxe complication. Mooy waral ñu koy dindi. Te bu ñu koy dindi, dañuy dindi amygdale yi feebar yi, dindi waale yeneen yi ne ci gannaaw bakkan bi, parce que feebar bi benn la, ñooy ànd.